Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaay. Ami daal.
Àdduna baaxoo coow, waaye ku wet xam ka la mën. Bu ngeen ko xamul it, dégg ngeen ko. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo, borom Casamance, borom Gambia People, di ab tradipraticien. Waaw, fajkatu cosaan ak aada, ku Yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo. Dana faj lu ca mel ni hémorroïde, góor gu tële, jigéen ji bëgg a am borom kër wala góor gi bëgg a am soxna, yow mi ut mbooloo te bëgg bayre bu saf lool saf sàpp, yow mi bëgg bayre njaay baloo jaay du taxawaalu, yow miy def examen te bëgg cee at mi, ci yow mi bëgg a tukki bitim réew, say këy tage tembe, kenn rek moo ma ca doy. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo, borom Casamance. Jigéen ji taw am doom moo ma ca doy. Kooku mooy ku Yàlla may ba àdduna yépp daal di ko koy seedeel. Bu ngeen nekkee Sénégal, mën ngeen ko woo ci 77 560 96 46.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, nawo naw nawo.
Kii moom guddee na di. Occupé. Xanaa yabee ma noonu de, doone ma day fanaanaat. Attends.
Ba xam nga ni sur terre, lu Yàlla sàkk yaa ci dàq. Man dama jàppoon ne àjjana lu ñu dund la nii rek ci kaw, mais ndekete ci suuf am na paradis boo xamante ni, ah, Yàlla bu ci cat dugg. Lii may dund fan yi moom, lem bu ñu suukar la, sotti ci tuuti Gloria.
Yaa wax lii.
Non, tu sais, yi xeetu bonheur. Ah, te aussi man daf mel ne mën a bon sa bopp, yi xeetu jonge.
Ah bon?
Ah, en tout cas Yàlla bari na sutura daal.
Est-ce que xam nga ni gisagoo dara?
Ak lii nga def yëpp gisaguma dara.
Xanaa lu weesu la ñuy rëcc. Waaye fi mu toll nii dama fas yéene vivre sama bonheur ak yow.
Déggal loolu.
Xoolal àdduna. Kenn du la ëpp bonheur aussi. Instant yi nii ci sa bonheur laay dox, ci lu lay neex.
Oh.
Tout le temps chercher à te faire plaisir.
Li ngay wax nii rek sama xol baa ngi mel ni wanagu bott.
Parce que xoolal, te voir heureux comme ça, man mii sax daf may rendre heureuse.
Cum barke Seex. Eh, tet tet tet. Bébé bi mi ngi yëngatu de. Bébé bi mi ngi yëngatu de.
Yaa fi yëg yëngatu.
Ah, maa ngi dégg muy.
Tege sa loxo.
Mi ngi yëngatu.
Yow am nga fit de.
Xam nga ni kii dafa war a màgg. Gis ni papa.
Ku la nopp temps
Kenn bu ma ko dul yow.
Fii laa gis bouton fii.
Kii bàyyi bouton boobu.
Lii bouton lan la?
Bébé bi la. Xam nga ni bébé bi dafa war a màgg gis papaam ak yaayam nekk ci jàmm. Ci harmonie bu neex. Te loolu bànneex bu mat sëkk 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 moo ko koy may. Li nga wax sànq rek, li ñu weesu weesu na, mais lu ci suñu kanam, lépp loo xamante ni mbëggeel la, lépp loo xamante ni bànneex la, lépp loo xamante ni feem la, góor di ko joxe ci biir kër, jàppal dinaa ko dugal sa biir nekk, incha Allah.
Yaa ko wax de.
Je t'aime.
Te xam nga ni man damaa mën fayu.
Déggoo li ma la wax. Temps yi moom wane ko ko moom. Ah, c'est xees jaagar
Xam nga ko rek baax.
Temps yi kay tam ma commencé laa woyal ma làmbaay nga làmbaay. Biram jëmee nga ca bul yaa jërë tëggal yama naa ko si wet waraar ko ci jaar waraar. Waaw, wi ma tëdd nag jot na.
Yow tëdd teel na, 20 heures moo jot nga bëgg tëdd. Yow léegi moom tëdd Teel a tëdd, kañ la commencé?
Ah, ba ma commencé bàkku fi mu toll nii, maa raw ëmma seen ci nekk ma lambaay nga lambaay googu na 14 milliards. C'est que sama karaw bopp boo koy raay, sama jaanu biir yi day yëngatu. Waaw, te instant bi tëdd rek laa gis.
Ah, su ma defee nii nag.
Ay, damay dee mu yaay.
Njulo manjay jarmay lenge njulo manjay jarmay lenge njulo manjay nawo naw nawori ndomba nawo naw nawori ndomba.
Amour, ça va?
Ça va.
Maa ngi si jàmm. Désolé encore pour hier de. Dama obligé fanaan parce que il faisait nuit.
Oto bi la wala gaal la tey?
Non, du ci benn.
Abdou, loo ma yabee? Xool ma ye, ma la woon kanam ñàkk fayda wala? Eh, sigi ma xool ma ci bët. Foo ma yabee? Dama la woon kanam ñàkk fayda.
Non, non.
Pourquoi tu te permets ngay wut de lambar lambar kër jàmbur mété ma duma sa jabar? Abdou, ma ne nga xool ma ci bët. Ngay sëgg yi am nga luy rus. Ah, ami du wax dara rek nga ne non non, je fais ce que je veux. Wala da nga fa dana la jabar mooy la elle sumbi sa esclave la, lu mu neex la, lu la neex nga koy def. Eh, dama nekk télécommande bi ñu teg ci salle bi, heure bu la neex use. Xool ma ci bët, ma sa morom, sa jabar laa, sa nawle laa. Mais bu dee dëgg la, na ñëw sëy ci kër gi.
Sophia, génne ko ci wax ji.
Non non, du ma ko ci génnee, dama ne nga noppi nga bañ a wax. Tey doo wax de, tey man maay wax. Tu n'as rien à dire. Yow daal danga maa ñëw rek jël ma teg ma ci kër gi di def lu la neex, dugg ko génn heure bu la neex. Donc Abdou Sall, yow doo wax ko te dëgg. Eh Abdou, eh, li ma la wax na dugg sa bopp bi tey. Xoolal, nekk ma amee boobu nga xam ne danaan patare ne di jaaral toog de, loo wax mu ne gongo. Du moom de. Ah, wala Sofia dafa ëmb biiru ma moo tax ngay def lu la neex. Eh, tontu ma. Ah, daa biir biiru ma moo tax ngay def lu la neex. Yi ñaar xaw ma kan moo ma ci yeb. Bu xëy naan non, oto bi la fii bu nekk suba suba gaali la, demain aussi nga benn ma mayewaat beneen, dégg nga? Ñàkk jom, doo sax rus. Di nga noppi kay, noppi di nga ko def. Muy wax muy raayi doog di nga ko raay kay. Karo gi moom léegi mu fell ñëw ca kanam. Eh, xool ma te du day jéeg may jéeg. Bu dee yoon da nga nekk góor goo xam te ne day danga koy yeb di ñand. Eh, xoolal, dama bëgg ay bi nay ma sëkk, wax ma ñaata fan laa fi am, ma leer ma léegi léegi léegi. Yow amoo sax looy rus, yow gàcce du la rey. Il se permet de faire. Abdou, yow laay waxal de, tontoo ma.
Ok, Sophia soxla la comme ni nga nekkee soxla. Dinaa la jox 2 fan, jox ko 2 fan.
Nay leer de, doo sax rus. Naa na jël 2 fan, ma jël 2 fan. Yaa yee dem de, di nga dem. Waaye fii moom que personne réveille ma folie. Ñi dañuy énervé nit waay. Ay Sofia bàkk na njaag. Man lay man lay man ma li ma wax sax duma ko def de. Li may def dinaa ko xam. Problème bi moom naa ko régler sama bopp à ma manière nag.
Sonia, doo bàyyi sa téléphone bi da nga waxtaan ak man.
C'est vrai sax, maa ngi bëgg a wax ak yow, mais xaaral.
Wala xul yoo ngay waxal.
Mu gën a noonu.
Waxtaan ak góor moo la gën a waxtaan ak sa mag.
Yii mi ngi ñaaw, xaaral.
Nga koy mos na ba pare, na gën a mos rek garaaw.
Mais sinon série bi nag dafa rafet. C'est très joli.
Merci, sama dox couture moom ko ñëwal.
Waaye moom yaa ngi def lu baax vraiment. Sama xol bi sedd na trop nag fan yi.
Ci la.
Maa ngi gis que ni Abdou Salim mu ngi fi ñëw, vous êtes bien.
Ces conseils la appliqué.
Loolu laa bëgg. Sama xol bi daal sedd na en tout cas. Mais nag bëgg naa la dénk deux mots. Ndax démb bi may jógee ville di ñëw, si buntu kër gi tase naa ak sa co-épouse bi. Moom la, n'est-ce pas?
Waaw, ami démb seet si woon na ma.
Voilà.
Kooku je sens que kanamam googu may gis noonu, li nekk ci kanamam ak li nekk ci biiram du benn. Et je parle en connaissance de cause. Ma bëggoon Abdou Saliou nga teel ma ko sa 18 loxo, ndax xam nga si li nga jóge, duma la ko expliquer. Te Sofia, xool lu sa njëkk rek da siy des. Yow Abdou Saliou nga bëgg. Sëy dafa am, te ni mu amee noonu la amee ay bunt. Yaa ngi toog, mi ngi ñëw, mi ngi neex, mais danga war a defaraat sa toogaay. Defaraat sa toogaay mënul weesu wujju, mënul weesu wujju. Wujju, wujju rek la mën a doon. Lu mu baax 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 baax, wujju rek la mën a doon. Te xam nga lan moo gën a neex? Ñaanal ma ko kenn nag, mais génn duggaat, loolu beneen sëy lay doon. Yaa Abdou Saliou am ngeen fi problème, ku nekk toog na, toog nga si ruq mën a kan xalaat lu baax ak lu bon. Doo xale, magum jëmm nga. Te gis nga li nga am nii, xale jigéen Sénégal, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Remarqué naa ko si koo si ñaanal, yal na la Yàlla may jë. Boo nee jë rek, avant nga egg si kër bi, amin gi moom foo toll danga koy dégg. Kon xam nga ne jigéen dañ bëgg a sëy, dañ indi seen slogan: bato dem, bato costé. Kon góorgóorlu nga jàpp sa sëy, sa tubaab tubaab li bi nga bàyyi ko, changel tubaab tubaab li ba ko. Dama bëgg nga may génneel ay pédicure, jar na sax buy génnee owam yooyu, faasam yooyu, nga génneel ko ko, pourquoi pas. Changel, keroog nee naa la changel doxin, changé waxin, moo la koy waxaat tey.
Ay Sonia.
Man de, ce qui est sûr et certain mooy que ni yéene naa la, ndax bu dul dara nag, tu es ma grande sœur, te franchement sa jàmm mooy sama jàmm. Sophie, sa jëkkër ji et dee ma ko takk loolu ay soutien, léeg-léeg ngay woon ni ko takkal ma sama nafa sër bi. Dama bëgg nga may defal sa jëkkër ji loo xamante ne fu mu mënti toog fu nekk xelam si yow lay dem. Pourquoi pas léeg-léeg nga jékki-jékki faqasalu faqasalu wala daanu daanu yëg jug ni ko ay ya gaañu naa, ëffal ma.
Ay Sonia, yow est-ce que amoo jëkkër France foofu te yëguñu ko?
Dëkk bi benn actu si jaayatu. Facebook yi ak Instagram boo si duggee, TikTok nag waxaale ma ko.
Li nga xam bëri na trop ci célibataire, waaw.
En tout cas daal.
Sama xel dalatul de.
Sax sa wujju bi.
Ami.
Bàyyil ma ko xel. Foofu la sama wax di yam.
Sonia. Ah.
Zo, tey dama bëgg nag ñu waxtaan sérieusement, parce que boo xoolee def nañ 4 ans de relation, te du benn fan, du ñaari fan. So boobu ba léegi tamit ñu ngi dem dikk bi, làqatu fii, lépp sama situation papa. Te xam nga ni nekkatuma xale bu ndaw, magum jëmm laa, ñor naa xomb. Tey su ma sañoon nga ñëw kër ga wax ak paa bi, ñu xool lu ñuy def ba teg li nga xam mooy suñu projet de mariage, parce que nekkatuñu ay xale yu ndaw ñun ñaar ñëpp. Te nag dëgg la, dama toll ci sëy, war a sëy, te am na âge boo xam boo fa tollee pour sëy danga ko war a def. Moo tax ma ni tey moom il faut ñu waxtaan si, parce que boobu ba léegi tamit nëbbatu beeg làqatu bi assez. C'est ça daal, ma sañoon nga ñëw ci paa bi waxtaan.
Waaw, dëgg la, li nga wax yëpp dégg naa ko, te dama la koy nangul aussi. Mais dafa fekk ni la ma la waxoon keroog ci suma chambre moom laa lay waxaat rek, parce que kenn ku nekk xam na ni ñaar ñu bëggante, wéetaay bu bari arrangé wu leen, baaxu ci sax, parce que leneen mën na faa xew lu neexul Yàlla. Mais man mii di wax ak yow, li la dal moo ma dal. Faa man góor laa comme yeneen góor yëpp. Ku ma ne jabar a ngi nii, ma ne la doom a ngi nii, war naa jël soxna, toll naa ci. Damay safa sëy comme samay moroom niñ koy safee. Mën naa ni tey su ma doon ceeb xooñ na, mais dafa fekk ni dafa am lu may moytu ba pare am lu ma lay sàmmale, te loolu yaa ma ci war a mën a jàppale, ndax kenn ku nekk xam ne ni jigéen amul dara lu dul boppam, te ñun góor ñu dong ñoo leen mën a jàppale ci kàddu boobu noonu. Mais nag li nga wax dinaa ci góorgóorlu.
Bon, dinaa jàpp benn jour ñëw seen kër seet si sa papa encore, waxtaanaat ak moom. Peut-être dinañ am benn solution, mais pour l'instant moom noonu nañ def ndànk-ndànk bañ a profité comme amaat nañ ci lii. Incha Allah ça va aller quoi.
Mbaa mii lay temps bi def différence rek. Xam nga nekkatuñ ay xale comme ni nga ko waxee sànq.
Li nga wax yëpp dëgg la.
C'est ça.
Mais incha Allah man maa la ko wax, dinaa jël jour ñëwaat kër ga seet si sa papa, ñu gën cee waxtaanaat. Peut-être sax dinañu maye ñu sëy parce que jot na. Li nga wax moom vraiment dëgg la quoi, parce que toogaayu mbedd beeg invité ci kër yeeg affaire yooyu noonu, bon, dafa doy quoi vraiment.
Taaru jigéen tamit sëy la.
Voilà, c'est ça. Vraiment. Waaw, mais booy tey da nga sañse ah.
Gis nga yow laa ko tuddee blanc bi nii.
Waaw ndeysaan ja, vraiment tey moom sa blanc baax na quoi.
Jàmm laa woote.
Mais est-ce que duñ dem tamit xam nga jéem a naan lu sedd quand même?
Nañ dem, c'est mieux. Ok, on y va.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay.
Yàkkamti dugg laa def.
Eh, wesh papa.
Ah mais wes ciwo la, mais li la la.
Sama jëkkër dafa sañse de.
Yow man ngay wax de ci xale.
Ñëwal, dama laa nam moom.
Jëla góos bi.
Bëri tiitar laay jooy si yow. Dëgg la.
Te di jàpp di dox di ñëw, xawul jug na laal ma benn ferlu yooyu xam nga.
Nekk damaa jong ma jëkkër.
Te mais luy dil bi.
Dama laa nam moom.
Mais li nga def ni lan la?
Sofia de laa toogal fii di waxtaan mu pare may dem di snap xaw a defaale musuur.
Sofia moo la jox yi.
Sofia ma. Kon yëgoo li xew yow.
Moom xamee ma laal nga su tox ubut ndaw jàpp sa ñaambur.
Black and white nga laal de.
Ah man ngay waxal de. Te damaa ubbi rek fekk ci bale mi de.
Mais sànq woo naa la ba sonn jëloo.
Xam woo.
Mbaa changé woo message la doo tontu.
Oh dama doon sangu wax nga dëgg. Silencieux laa laal téléphone bi.
Da nga yëkkat téléphone bi rek noonu rek dem xooloo.
Man bu may ñëw fii du ma xool dara. Damay génn rek jubal fii. Xam naa dañ ma amee programme loolu dafa leer. Mais da nga non booy da nga mool de.
Pareegu ma.
Lu xewati?
Message daf ma jaaxal parce que au début dama doon message nga may tontu. Du am sax seconde nga tontu ma. Ma lay woo doo ma wuyu.
Mais ba léegi noonu laay def ak yow.
Amul lu sama xel dem. Rok Abdou Sall bi ñu taseeloon kër ak plage. Tuddoon na turu Nabou de.
C'est te booy doo ma bàyyi Nabou ngir Yàlla ba sol delluwaat bañ maa delluwaat fi ma nekkoon. Nabou xaw ma kañ laa gëj a gis ak paawam loolu yàgg na.
Kon yes.
Soo ko am saal boobu moom bu dee da nga koy bàyyi xel ah no kooku ay waxam su ma ko waxagul léegi. Jege si ma nii moo gën si ngay def.
Xalaat na moom sax nag.
Wes cuwoo loo.
Papa.
Mais yaa ngi mool nii nag. C'est Non, est-ce que jar nañu sinap tamit?
Est-ce que du laal snap? Man est-ce que dinaa ñibbeeti sama vacances léegi mu jeex mais ni ma la fi bàyyee laay xalaat.
Yow sa xel mu ngi si xelu ñibbi.
Ah mais bien sûr.
Yow sa xel a ngi si ñibbi.
Ah damaa ñëw vacances de Fall.
Ah. Ba ne di nga xool noonu fexe yóbbaale.
Dëggantaan.
Toog Sénégal fii bàyyi la yow nga dem.
Xool suñu snap.
Non booy li nga ma tàmmal nii nag booy. Non booy xaw naa la cee rey. C'est te non man nag damaa mool de. Pire.
Merci.
Te baaraami cëkk yi.
Yaa du cëkk feeling la de.
Feeling la.
Lay wax naa la nii.
Mais li nga firil tey lan la?
Mais say dooraata neex.
Firi de yaa ci man ci réew mi. Tarkal la macha Allah. Gëj naa lekk lu mel nii de.
Ma ne gëj naa am lii de. Li naan ëpp baax na ci laxab tànk. Tuuti sa kanam nag.
Xam nga tamit bu fekkee dañuy ay gaaruwaal day am ci waxtaan moom man mën naa commencé tëdd nelaw léegi.
Baal ma.
Allo. Looy wax nii? Mais lan nga lekk ba sa biir war a metti? Waa mais jëlal garab yi, loolu jarul jooy. Xoolal wuy ma, jëlal say garab. Tët waaw noppil, xoolal j'arrive léegi léegi, maa ngi ñëw. Waaw baax na, maa ngi ñëw.
Amour, bàyyil ma ñëw dem. Sofia mooy woote, biiram bi mooy metti instant bi, elle ne se sent pas bien.
Léegi ma lu sama yoon?
Mais sama yoon yow, Sofia biiram di metti.
Ba xam nga ne du génn.
Mi ngi Xoolal yow, doo fi nekk sax di wax ngay wax ji di bari. Sofia feebar nga naan ma ay doo dem.
Génn.
Mais yow, buntu bi ngay tëj pour la?
Génnal.
Eh, indi caabi.
Waxuma la.
Ami, indi caabi ji laa la wax.
Ma ne la génnal te da ngay mën la génnal seet sama ay la bu biiram di metti na bàyyi ba ayam jot mu ay mu feebar.
Ami, yow Ami, da nga léegi da nga commencé oser, da nga commencé réew. Indi caabi ji laa la wax.
Waaye ba foofu joxuma la, génnoo si kër gi. Kii jaay ay caprice am na bàyyi ba xoolal na wës.
Eh, xoolal, tu m'emmerdes avec ces caprices. Ak Sofia, elle est malade.
Na wasin, na wasin. Kii di wax lu ko neex pour woo la nga ñëw foofu yow tam nooy neex ba dee. Mën na la bu biiram demee tam ba na bàyyi ba ayee.
Yow xoolal bu ma.
Eh,
indi caabi. Deewal nga naan nag may rey.
Antu waay.
Waay yow.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, nawo naw na wuri ndomba.